Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ni ko Serigne Cheikh Mbacké waxe rek. Kàddu yi day jëm ci xamle Rawdu ak lenn ci liggéey yi nga xam ne def na ko, ak lenn ci sumb yi nga xam ne it mi ngi ci kanamam tam war a sotti balaa yàgg incha allah. Rawdu Rayaahin mbooloo la moo xam ne ñi ci bokk ñépp ay murid lañ, ay taalibey murid lañ yoo xam ne gëstu ak xam-xam rekk moo leen ñor, amit xër lool ci liggéeyal sëriñ bi ci wàll gii di wàllu xam-xam. Mbooloo mi di Rawdu Rayaahin, ki nekk ci bopp bi jiite ko di sëriñ Ahmadu Badawi Mbakke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal. Sëriñ Saalixu Mbakke nag moo ko tudde woon Rawdu Rayaahin ci atum 2002. Tur wi nag ci moom la bàyyikoo ci làmmiñam, mu di ci barkeeloo ca Rawdu Rayaahin ga nga xam ne ku baax ki Cheikhul Xadim moo ko sosoon, mu nekkoon daaray tarbiya, nekk fële ca boori Ndula, ca lenn ci njabootam nekkoon fa doon fa liggéeyal ku ci mel ne Cheikh Mahamadul Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadal. Tur woowu foofu la jógee, mu di ko barkeeloo ca barab boobu nga xam ne sëriñ bi moo ko tudde woon Rawdu Rayaahin. Mi ngi ko sos ci atum 2002. Mën nañu sax activité yi mu njëkk a def ca màggal googu nga xam ne ma nga amoon ca 2002 lañ ko tàmbali woon. Mu xéroon ci mbooloo mi lool nag, daa ci wax sax ay kàddu yi yuy feeñal ak xéram ak bëggam mbooloo mi. Kàddu yooyu bokk na ca mooy buñ masaa di def ay jataay yoo xam ne nii ci bisu màggal gi lañ koy def, ci guddig màggal gi, daa wax naan su ma ko sama jot mayoon dey, jataay yi nga xam ne danaa koy tijjil sama bopp di ko tëjal sama bopp, seen jataay bi ca lay doon. Loolu ci xër gi mu xëroon ci daayira bi la. Bi nga xamee ne it suñu borom dogal na mu wàccub liggéey, Cheikh Mouhamadul Amin Baara ñëw. Bi mu ñëwee mbooloo mi dem na ci Cheikh Mouhamadul Amin yeesal fa ak jaayanteem. Sëriñ bi it joxaat leen ndigal bu mel noonu, taxaw na ko ci mbooloo mi, xër gu mel noonu ak jàppale gu mel noonu. Bi fi Cheikh Mouhamadul Amin jógee it, Cheikh Sidil Mokhtar bi mu ñëwee moom it mbooloo mi yeesalaat na ak jaayanteem Cheikh Sidil Mokhtar, mu joxaat leen ndigal ñu wéyal liggéey boobu nga xam ne moom lañ doon liggéey ci jamonoy Cheikh Saleh. Waaye moom it mu wane ci xër goo xam ne ak jàpp goo xam ne jàpp biir ak bitti goo xam ne gën naa dooleelaat mbooloo mi bu baax a baax a baax, moom Cheikh Sidil Mokhtar. Yal na Yàlla dool leen gërëm ñoom ñëpp. Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii nga xam ne tey liggéey bi mi ngi ci loxoom, yàlla na gën a yàgg. Moom lu jiitu jataayam bii daa bokk ci biir mbooloo mi, lu jiitu jataayam bii da doon jëf ak a wane ab taxawaayam ci mbooloo mi di Rawdu Rayaahin. Kon activités yi nga xam ne moo njëkk ci seeni activités yi ñu doon taxawal, daanaka lépp dañ ko joyeloon mu jëmoon ci màggalu Tuubaa gi. Lu ci mel ne di def ay plateau yoo xam ne dañuy enregistrer ay émission yoo am solo yoo xam ne yépp day jëm ci sëriñ bi, lu jiitu màggal gi ba ca bisu màggal gi. Waaye bokk na ci ca njëlbéen nga ay taxawaayam mooy bisu màggal ga it muy bokk ci ay direct yoo xam ne nii ay waxtaan lay doon yu jëm ci sëriñ bi ak màggal gi. Waaye it bokk na ci seeni taxawaay ak seeni liggéey mooy bu weeru safar wi teroo rek, at mu jot dañuy am ñaari waxtaan yoo xam ne dañ koy jagleel ñaari pénc yoo xam ne ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Loolu bokk na ci seeni taxawaay ngir waajale ko bis bii di bisu màggalu Tuubaa gi. Bokk na ci seeni taxawaay mooy commission bi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci organisation bu màggal gi. Ñoom it bi nga xamee ne sosu nañ ca daayira Rawdu jiitu leen ci liggéey bi, biñ ñëwee dañoo ànd ak li ñoom ci liggéey boobu nga xam ne mooy taxawaayu màggal gi. Bokk na ci seen taxawaay yu am solo it mooy bëccëgu màggal gi am na benn table ronde bu ñuy taxawal boo xam ne mboolem këri diine yi ci réew mi ak mboolem Mboolooy lislaam yi ci réew mi dañuy bokk jataay boobu noonu. Ñoom doomi soxna yi seen biir ñooy tànn waxtaan woowu, ñoo koy bokkal seen bopp. Loolu ci bëccëgu màggal gi lay doon. Loolu bokk na ci seeni taxawaay. Bokk na ci seeni taxawaay it muy bu guddig màggal gi jotee, te loolu sax daanaka mooy cosaanu liggéey bi, muy conférence bu mag bi nga xam ne moom la ñuy taxawal ca kër Seexul Xadiim gii jàkkaarloog jumaa ji. Mooy li ma doon junj léegi, waxtaan wi nga xam ne moom la Serigne Saliou waxoon ne su fekkoon ne ak jotam dana ko may, waxtaan woowu moo koy ubbil boppam, moo koy tëjal boppam. Te waxtaan woowu jataay bu jafe la, ndax jataay la boo xam ne mboolem këri diine yi ci yoon yëpp, ci réew mi yëpp dañuy teewee jataay boobu. Kenn ku ci nekk it am nga kàddu goo xam ne da nga ko jël ca jataay boobu noonu. Te loolu liggéeyu Rawdu moo def lu mel noonu. Waaye bokk na ci seenu yaatal ci liggéeyal sëriñ bi, mooy biñ gisee ne liggéey bi war naa mën a gën a yaatu loolu, dañoo daal di ñëw ci mbindum sëriñ bi nag. Te liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam la ca jiitu mooy dellu ci am mbindam. Moo tax dañoo daal di dem ca mbindum sëriñ bi, tàmbali faa def ab liggéey. La njëkk a def nag ca génne ko ci téere mooy ci atum 2010, conférence yi nga xam ne 2002 ba 2010 doon nañ ko def, ya ca gën a fës ñu dajale ko, mool ko, génne ko téere, mool ko ci mool boo xam ne bu dëppook jamono lay doon, tasaare ko ci àddina bi yépp nag. Manees naa wax ne mboolem bibliothèque yu mag yi ci réew mi, jàngukaay yi ci réew mi, bibliothèque yi ci alamul islami, monde islamique bi yépp, manees nañoo wax ne li njëkk a song nag ci liggéeyu sëriñ bi mooy téereem bu mag boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan, ngir wàccuwaay bu mu am ci sëriñ bi ak wàccuwaay bu mu am ci société bi ak am solo gu mu am solo ak lim làmboo. Ñu def ci liggéey bu am solo. Liggéey boobu ci tënk mooy bindaat ko mbind mu dëppook jamono, defaat ci ay leeral ak i liggéey yu am solo yoo xam ne nii kiy tàmbali di sàkku xam-xam ba ca njobaxtal la manees na caa jariñu. Ñu móol ko, tasaare ko ci àddina bi yépp nag, tasaare ko ci biir réew mi. Ci 2015 ñu dem ci téereem boobu nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, di wax ci lu jëm ci wàllu pas-pas. Ñu def ci liggéey bu am solo bu mel ne bi ñu def ci Masaalikul Jinaan. 2016 ñu jël téereem boobu tudd Al Jawharu Nafis, moom it di wax ci lu jëm ci wàllu jëf, maanaam wàllu fiqh. Ñu def ci liggéey bu am solo boo xam ne moom lañ def ci ñaari téere yi ma tuddoon léegi, ñu def ci liggéey bu mel noonu. Biñ demee ba gisaat na it ne sëriñ bi léppam njariñ la, ay waxam, ay dénkaaneem, leetar yam doon def, jataay yam doon def, ñu daal di jublu nag ci téere boo xam ne dañ koy tuddee ndénkaane sëriñ bi, boo xam ne day làmboo ay ndénkaane yoo xam ne yépp day bàyyi ko ci ku baax Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñu génne ca at moomu 2018 téere boo xam ne min wasaaya Seexul Xadim lañ ko tuddee radiyallahu taala anhu, mu làmboo ay ndénkaane sëriñ bi. Ca 2019 ñu génnewaat beneen téere boo xam ne nii lu mel noonu la, moom it ay gàggante yoo xam ne nii sëriñ bi la bàyyi ko yu am solo, ñu génne ko. Ca 2021 ñu génne téere boo xam ne moom it ay xikam yoo xam ne ni sëriñ bi lay bàyyi ko, ñu toxale ko fu wér, ñu génne ci téere boobu. Ca téere yooyu ñu génne yépp dañ koy dëppaleeg mool yoo xam ne nii fa ñuy moole téere yi gën a kawee ci téere yi, foofa lañ koy moole. Te it mbooloo mi ma tuddoon léegi ñooy séq liggéey boobu, tasaare ko ci bibliothèque yooyu ak jàngukaay yooyu, waaye jox ko it ki fi nekkal Seexul Xadim, nga xam ne gan gu mu am gu bàyyi ko bitim réew dana ko joxub yóbbal ci téere yooyu noonu. Bokk na ci seeni liggéey muy conférence yooyu ma waxoon ne moom la njëkk a génne 2010. Biñ demaatee ba 2017, diggante bi li fi amaat ci ay waxtaan ci ay thèmes yu am solo, nga xam ne sëriñ bi ak alxuraan, sëriñ bi ak sunna, ay thèmes yu bari la yoo xam ne yépp day delluwaat ci sëriñ bi. Ñu génne ci téere boo xam ne moom it daa jëm ci wet googu noonu. Waaye it yemuñu ca, dañ ko boole nag traduction nag mboolem thèmes yooyu noonu, ñu def ko ci làkk bi nga xam ne mooy làkk bu réew mi, bokk ci yu gën a tasaaroo ci jàngukaay ci réew mi, muy langue français, waaye langue bi nga xam ne it mooy bi gën a tasaaroo ci àddina bi, muy anglais. Traduire nañ téere yooyu mu tasaaroo ci àddina bi yépp. Biñ demee it ba 2022, ci at mii ñu nekk, ci lañ génne nag téere boo xam ne nag xam naa duma ci sori ndax moo waral jataay bi, mooy mboolem lu aju ci sëriñ bi ñu génne ci téere boobu noonu. Bokk na ci it seeni liggéey muy Njuumte yi nga xam ne dañuy faral di gis nit ñi di ko def, wala sax mën naa nekk ay sos ci tayeef, di ko jëmale ci sëriñ bi, di ko jëmale ci yoonu murit. Bokk na ci njuumte yooyu mooy téere bu mag boobu nga xam ne ci lañ doon bind mboorum Sénégal, maanaam histoire Sénégal. Njuumte yu bari yoo xam ne nii manees naa wax ne njuumte yu ëpp njuumte yooyu, njuumte bu ci nekk it mu jubbanti ko, teg ko ci xam-xam. Woote woon nañ jataay boo xam ne téere boobu moo ko waraloon. Loolu ci seeni liggéey la bokk. Bokk na ci seeni liggéey it muy lenn ci musaqafuna yi ci réew mi, intellectuel yi, bindkat yi nga xam ne dañuy bind ci histoire, di bind ci yoonu murit, defoon ay njuumte yu yàgg a yàgg yoo xam ne nii yu tasaaroo la. Loolu yi def nañ ci liggéey boo xam ne jubbanti nañ njuumte yooyu. Téere boobu it bokk na ci téere yi nga xam ne danañ ko leeral ci, danañ ko gaaral ci jataay bii nii. Mbokk yi, bokk na ci it liggéey yi nga xam ne wala sumb yi nga xam ne wala projet yi nga xam ne bokk na ci projet yi liggéey daayira bi, mbooloo mi, te yii ñi ngi ci nii, yii sotteegut. Bokk na ci muy téere bi ma waxoon ne moom la njëkk a génne ci mbindum sëriñ bi, muy Masaalikul Jinaan. Génneeb ñetteel bi wala génneeb ñaareel bi, ñetteel bi sax, ndax génne nañ ko, génnewaat ko ñaareel bi yoon, génnewaat ko ñetteel bi yoon bi ñuy waaj, nga xam ne liggéey bi yemb na, li ci war lépp pare na, daanaka mu génn rek tasaaroo ci fi mu war a jaar yépp moo ci des. Loolu it bokk na ci projet yi nga xam ne projet yi daayira bi la. Te téere boobu génne woon nañ ko ci atum 2014, tey ci 2022 bokkaat na ci sumb yi nga xam ne bëgg nañ koo génne ñetteel bi yoon bi. Ci li ma ci waxoon, moom it bëgg nañoo génne génneem ñaareel bi incha allah, ci sumb yi la bokk. Bokk na ci sumb yi nga xam ne it ñi ngi koy waajal, muy téere yi nga xam ne day dajale ay thème ak i waxtaan jëm ci mouridisme ak ki sos yoon yi. Moom it génneem ñaareel bi boo xam ne ni day ànd ak traduction, ndax defoon nañ génneem ñaareel boo génne bu njëkk boo xam ne traduire nañ ko ci, toxale nañ ko ci làkku arab, yóbbu ko ci français, def ko ci anglais. Génneem ñaareel bi nag boo xam ne day ànd ak traduction bi, boobu bokk na ci sumb yi nga xam ne moom it ñi ngi ci. Français ci anglais, boo xam ne nii dañ ci xamle sëriñ bi ak maanaam leetaru sëriñ bi, woote gi nga xam ne wooteem bi moom la làmboo. Loolu it waajtaay la boo xam ne ñi ngi ci nii, ci sumb yi la bokk. Bokk na ci sumb yi it ñi ngi waajal benn film boo xam ne nii film documentaire lay doon, boo xam ne day làmboo lépp lu aju ci dunduk sëriñ bi ak ay jéego yi nga xam ne def na ko ci lim liggéey ci ab liggéeyam. Loolu it ñu ngi koy bëgg a def. Bi ñu ko defee yaxal ko ci mbind, ñu ngi ko bëgg a wane ci ay image, mu nekk film boo xam ne nii ki mënta liir bu jàkkaarloo film boobu dana ci mën a jariñu ci jëm ci sëriñ bi. Bokk na ci it ci sumb yi muy ñi ngi waajal benn émission boo xam ne ci seen YouTube bu Rawdu Rayaahin bi lay daw, bu tudd Leeral, boo xam ne moom it ay jataay yu gàtt yu am solo lañ ciy jàllale. Kon mbokk yi, ci tënk rek manees naa wax ne lii mooy Rawdu Rayaahin, lii mooy sumb yi nga xam ne yemb na, lii mooy sumb yi nga xam ne it ñi ngi ci jëm ca yembagut. Ñuy ñaan suñu borom mu nangu liggéey bi te barkeel ko, la weesu, li teew ak lañ jëm, te yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.